Ay ca bàkk ba jib Tribune yéene kay dikk ci ndigaluk Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Yéene kay groupe des médias nee na ndigal la jibee na ca Touba laa la wax, jëm ci Ousmane Sonko ngir mu génn ci xiifal gi mu ne. Xiifal googee ci Les Échos, Sëriñ Muntaxa nee na ndigal li du lenn lu dul Sonko génn ca, daal di koy dokk 24 heures. Ne lii la xalif bi kon yóbbante conférence des leaders. Waaw, conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi. L'Indépendant yéene kay di ko dëggal, nee na leen boo leen demee nee leen Ousmane Sonko maa ko jox yóbbal gi. Yóbbal googee, Vox Populi nee na ay tàndarma la, moom la xalif ba kon jox ñoom Aïda Mbodj, ñoom Habib Sy ak ña sa des. Xamal leen ne kon ci yoor yoor yéene kaay, Ousmane Sonko kat dama ko jàppee ni sama doom, dalal na ak njabootam, yóbbante naa leen. Tey ji yéen ci boppam laa yóbbante si Ousmane Sonko, boo leen demee joxal leen ma ko kon tàndarma gi mu dogee ko xiifalam googee. Tribune yéene kaay ni yóbbante ak xala de, dama ne yóbbante ak xala, waaye ndax dinañu mën a kon rek jox Ousmane Sonko tàndarma yooyee ba dinañ leen bàyyi ñu jox ko ko, ndax dinañ ko ko mën a yóbbul sa sébi xotaan? Tribune yéene kaay ne damay laaj rek nag, damay laaj rek nag, dama ni ndax yóbbante boobee dana yegg? Waaye bu yeggee it, ndax Ousmane Sonko dana ko jëfee? Borom gàtt sa gàtt sa cooki fen, ndax dana kon dox xiifalam googee, ndax ndigal la ndigal jëfee? Tribune yéene kaay ne damay laaj rek de, damay laaj dong laa la wax, est-ce que tam xalif ba la muy sàkku ci président Macky Sall, moom njiitu réew mi dana ko jëfee? Le Témoin yéene kaay ne déet, foofu dama lay tontu nag, dama lay tontu, ndax xalif bi ci boppam joxul ndigal njiitu réew mi, joxul ndigal président Macky Sall de, déedéet. Nee na jokkoo na seex moom, waxtaan na seex moom ci mbir mi. Le Témoin yéene kaay ne kaay ma wax la nag li mu wax. Il a précisé toutefois n'être pas en mesure de faire des injonctions au président de la République. Ñu xamee ko noonu. Tribune yéene kaay daal di dikkaat, nee na ndax Ousmane Sonko kon dana wéye ndigal? Vox Populi ne loolee la ñëpp di laaj laa la wax. Ousmane Sonko ndax dana jëfe ndigalu xalif ba? Le Mandat yéene kaay nee na ndigalu xalif ba la wala rek sàkku teefuk président Macky Sall la ga mu def ca suuf? Ku ci xam dara na ma wax. Habib Sy ci Vox Pop nee na nawle daa foote Ousmane Sonko mi sunu nawle la. Def nañu daal li ñu war te ba ñu yeggee moom xalif ba la mu ñu xamal moo di li ngeen dox si fii la da ngeen ma cay fekk, jiitu naa leen ca, maa la ko wax. Ku leen yëpp rek da nga nekkul ci ay xat-xat, ndax lu nekk la ñuy dégg di ko dékku te ku jaaxalaa la wax dem seeti leen. Le Regard yéene kaay ne xanaa doo leen xool, loolu mooy dëgg laa la wax. Serigne Mountakha mu baax mi, al Mountakha mu sell mi, signé na laa la wax, c'est la fin. Ah kay, xiifal gi nee na Ousmane Sonko xiifal googe laa bëgg nga génn ci nag, defal ma lii nga xam ne moom laay sàkku, maa la yóbbante tàndarma yii, boo leen demee joxal leen ma ko mu jël ca dox xiifalam googee génn ci li mu ne. L'Indépendant yéene kaay ne Touba lii lay sàkku ci Ousmane Sonko. Le Point nii desal sa Touba googee nag ak wàccaayuk màggal gi, ndox ma nga xam ne mu nga fay jaabaa jonge, lu nekk ñu yekk ko laa la wax ONAS. Ndekete yoo, dama ne ndekete yoo lii tax bu tawee ndox ma du dem du leen lu dul sabotage bu metti ba nga xam ne moo fa am, banditisme bu doy waar. Waa ONAS nee na réseau ba ci boppam la ñu saboté, flexible ya ñu fa installé woon loolee la ñu daggate laa la wax. Le Quotidien yéene kaay na kay, dama ne lii rek nag moo tax saa bu tawee ndox mi du dem, sabotage dëgg la ñu fa def, jëf ju ñaaw laa la wax la ñu def foofee sa Touba. Jamono joojee Sud Quotidien nee na état mu ngay accéléré de, ñee ña ngay saboté, waaye nag état mu ngay accéléré, tegu na ci BRT bi, accéléré na. Nee nañ BRT bi bu dikkee jàppale ne kon 150 ci ay bus la léegi, ndaw ñu lu toll ci 1000 mënees nañu si am xëy. Ñu ne deetewaay 12 000 passagers waxtu bu nekk daañ dem di dikk, 300 000 bés bu ne. Dama ne ani ku mën. Sud Quotidien nee na yéenay wax de, yéenay wax, waaye nguurug Sénégal mu ngay liggéey, tegu na ca taliba, ma nga ca BRT ba di accéléré. Keneen kuy accéléré kay ci Direct News moo di Mame Boye Diao. Waa ji delluwul ginnaaw de, nee na candidat lay doon, dellu ci ginnaaw benn yoon nag. Direct News samp ay laaj. Mame Boye Diao ne kaay leen ma wax leen sama dëgg laa la wax, aucun candidat n'a signé de charte. Dama ne fi amul kenn ku xaatim charte boo xam ne da lay tënk ngir nga mën a topp ci ginnaaw diw manta ne. Te fii ñu toll nag da ngeen war a xam ne man moomatuma sama bopp. Président Macky Sall choix bu mu mënti def, damay dellu sama base, waxtaan ak samay nit, ñu xool na dañu koy jëfe am déet. Bie boo mu doon Boun Abdallah Dionne, Mame Diop, Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Diouf Sarr, dama ne ko mu ci manti doon rek damay toog xalaat, dinaa dugg sama ruq mën a kan xool nag ëllëg la ma cay doxee ak décision ba ma cay jël. Mame Boye Diao ci Point Actu mooy wax ba tey de, nee na ku ma xam-xam ma ci dëggu laa la wax. Le Point Actu nekk nag faaw ñu laaj la nag, toogal ñi rek jàkkaarloo ñun benn. Nee na ka ma soo doon ministre, yow njiital CDC nga, xanaa lii ngay def ni kon sa revanche la, loo daasoon fanaanal la, mer gu nekkoon ci yow la, coowal suuf gi fii ci diwaanu Ndakaaru nag loo ñu ciy wax. Le Point Actu mooy laaj ba tey de, dama ne Mame Boye Diao ani fan la teg ne kon manees naa doon candidat bu Benn Bokk Yaakaar? Ani kan mooy wéeruwaayam? Ani kan moo ko dooleel? Ndax nag neexul ba neex, Mame Boye Diao na muy waxee ni dafay mel ni kenn tënku ko, moom moom boppam mu ngay bajantu. Ñu ne ko opposition bi nag, ñii nga xam ne ay xarit ngeen Ousmane Sonko ña sa des ay waay ngeen te ña nga ca opposition bi, yaa ngi ci nguur gi. Mu ne leen maa assumé, mana maa am ay xarit laa la wax ci opposition bi ba mu neex nag. L'évidence yéene kaay ne nag, L'évidence yéene kaay ne li moo tax président Macky Sall ba fii mënagul tànn laa la candidat Benno Bokk Yaakaar, débandaat dëgg ci la ne. Te fi mu nekk nii xamul ne kon wari ba dem na këng waxi mag dem nag Sall sëgg bëri rek nag. Tee boo teel a waajal sa mbër sëgg bëri kay bëri jamono njiitu kenn ku dul Yoro Dia. Yoro Dia mi nga xam ne nag tontu na lu mel ni xeme 142 universitaires yi nga xam ne ñoo taxawal coalition, nee na noonu yaay dañuy dox ngir lu génne Ousmane Sonko ca kaso boobee mu nekk. Yoro Dia nee na neexul ba neex, waaye c'est vraiment dommage qu'un si grand esprit comme Felwine Sarr est dégénéré en nervi intellectuel. Yoro Dia lii la tontoo Laa la wax Felwine Sarr lépp yéene kaay ne riposte la tir groupé la kay. Dama ne Abdou Karim Fofana moom i jël na wàllam ci xew ma. Nee na voix des intellectuels et professionnels du droit pour la majorité des signataires foulé au pied le principe de la séparation des pouvoirs nous interpelle. Abdou Karim Fofana mooy wax de. Abdou Karim Fofana mooy wax. Nee na yéen ñi nga xam ne ne ay borom xam-xam ngeen, ay borom xel ngeen, ay universitaire, fan ngeen nekkoon? Dama ne fan ngeen nekkoon jamono ji nga xam ne kii ngeen di faral di Ousmane Sonko mi ngi doon yekk lu mel ni xeme président Macky Sall, doon wax ndaw ñi président Macky Sall dañu koy def ni Samuel Doe bu fekkee dafa bañ? Dama ne fan ngeen nekkoon? Wax ju réyee noonu, xam ngeen Samuel Doe nu ko def, askan wa dañu ko tiim di ko dogot dogot. Yéen intellectuel, ba muy wax loolu fan ngeen nekkoon? Professeur Mounirou Sy moom i jël na wàllam ca xew ba. Nee na ñii waay waay bu leen leen tontu, waay bu leen leen tontu. Politiquement dañu dem ba amatuñu dëgër laay, amatuñu fenn fu ñu wéeru, te su gémmiñ di nàcc doo wax jàmm. Waaye nag mënoon nañ xam ne ba ñuy taal université, loo xam ne masta am, ñoom ñu ne ay universitaire lañu. Jamono joojee ani fu ñu nekkoon? Wala seeni diplôme universitaire da leen réeroon, tey lay doog a feeñ. Waa baax na. Jamono joojee de si Tribune yéene kaay, Mamadou Lamine Diallo, député Tekki, yàq na lu mel ni xeme Amadou Ba. Nee na boo leen bëggee dégg dëgg, Amadou Ba est un danger pour le Sénégal. Danger la laa la wax ni fii ci réewum Sénégal. Amadou Ba baaxul ci réew mi de, danger la. Du samay kàddu, Mamadou Lamine Diallo mooy ni xam ne ci Tribune yéene kaay. Tribune yéene kaay ba tey ca Fass Boye, nee na askan wa ña ngay jooy de, ña ngay jooy seeni néew. 156 ci ñeneen ñu nga xam ne dañoo mbëkki woon yegg nañu Espagne. Yéene kaay bi ne boo leen bëggee dégg dëgg de, sa daxlaa googee 1025 ci ay Sénégalais ñu nga fay xaar ngir ñu andiwaat leen, dañoo mbëkki woon nag. Ma andi L'Observateur, ma dikk ci lu doy waar. L'Observateur dikk na ci lu doy waar laa la wax ni ñaar ci ay agent yu GIGN, waaw GIGN laa la wax de, ñaar ci ay agent ñoom la ñu teg loxo, fekk sa ñoom 2 milliards faux billets, 2 milliards laa la wax faux billets wala. Nee nañ boo leen bëggee dégg dëgg de, L'Observateur mooy wax de, njorteef nañu ni kon ay garde du corps lañu benn haute autorité fii ci nguur gi. Fekk nañu sa ñoom ay ngànnaay ñu jël téye, ay carte professionnelle ñu jël ko téye, teg nañu leen loxo ba teg loxo laa la wax seen complice ba nga xam ne moo waroon raxas faux billets ya. Maa nga ca làmb ja de. Tribune Sport nee na Franc laa la wax nii fu mu nekk nii, nee na jàkk laa la wax rëg-rëg, nee na ko tàppen nga, ragal nga, taxaw ma jóg. Sa Thiès laa jàkkaarloo, sampal ko sama ndënd. Ñu ne deetawaay mu yootu Gris Bordeaux, nee na ñaar ñi ñoo ma tax a jóg, waaye yow rëg-rëg yaa gën a xam ne yow tàppen nga laa la wax. Ñu nekk en Gris Bordeaux, mu ne waaye kooku dafa bëri wax. Franc daal franchement nag Franc daal yëg na dooleem. Kon mu ngoog di daj yéen kay jàngi.
Moo di sa diwaanu Touba, xalif général kul murit sàkku na ci Ousmane Sonko mu génn ci xiifal ga nga xam ne moom la ne Serigne Mountakha Mbacké dafa dalal ab délégation bu coalition Yewwi. Démb ñoom ñoo fa demoon doon sàkku ngir nag mu dox seen diggante ak njiital Pastef, parti bi nga xam ne daanaka tas nañu ko ci ay këyit, ngir na mu génne ci li mu nekk ni. Responsable coalition opposition ba jot nañu waxtaan ak nag ki nga xam ne moo di xalifa Serigne Mountakha Mbacké ci situation réew mi. Ba ñu génnee sa audience ba, Habib Sy nga xam ne moo yor seen kàddu, jiite woon délégation ba, mu ngay xam ne kon jot nañu message yu ki nga xam ne moom moo di xalif bi, te daañ ko fexe ba yóbbu ko ci kii di Ousmane Sonko ngir mu bàyyi ci xel. Bu fekkee jàppandi na, ñu teewlu ay kàddoom.
Dañoo ñëw ngir am loo xam ne moom la ñu bëgg a waxtaan ak moom. Xalif général des Mourides. Jëm ci nekkin bi nga xam ne mooy suñu mbokk Ousmane Sonko ak ñi nekk ci kaso bi yëpp. Waane bi ñu ñëwee di waxtaan ak sëriñ bi, mu xamal ñu ne ñun lii nga xam ne moom la ñuy dox si, moom jiitu nañu ci. Dugalaat loxoom ba mu gën a sori. Daf ñoo jox yóbbante bu rëy. Ay wax la, mais itam jëf la. Yónni ñu ci ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Ne buñ demee nañ ko wax ne wax ji sa baay, sa sëriñ, sa mbokk moo la koy yóbbante, muy wax ju tedd, muy wax ju sell, muy wax ju barkel. Ba pare nag ne la lii moom moo ko teg sa loxo. Ne ñi nga xam ne ñoo yore kaaraange Ousmane Sonko, nañ ñu ubbil bunt yi ngir ñu dem gis suñu mbokk, suñu xarit Ousmane Sonko. Sëriñ bee ñu yónni. Kon nag ala kulli haal il faut que ñu gis ko, waxante ak moom li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi yónni.
Ci mu ngoog jot ngeen seen wax sax, waaye nag Simon, ñu gis ne délégation boobee dem nañu, wax nañu ak xalif bi. Lii dafay firnde ne kon sunu xalif yi war nañu leen fonk bu baax, moo xam si diine ji, moo xam sunu mbokk chrétien yi wala si diine l'islam yi, war nañu gën a bàyyi xel sunu xalif yi, ndax fu ñu jaaxee rek si ñoom la ñuy wutali.
Dëgg la, ñun fu ñu jaaxlee ñoom ñooy feral sunuy rongoñ, ñoom ñooy wax ak askan wi. Yàgg na nag, yàgg na, parce que kilifa diine ak rôle bi nga xam ne joué nañ ko ci société bi tax ba Sénégal am nu mu bindoo ba ñoom ci seen bopp am ci rôle bu amaam solo, parce que ñoom seen njaboot dafa yaatu, macha Allah. Taalibe yi ñoom la ñuy déglu, askan wi ñoom la ñuy déglu. Doo gis kilifa réew goo xam ne demul di waxtaan ak ñoom wala di leen nemmeeku ci yenn yi wala boog di leen laaj seen xalaat. Te foofa na mu ngi koy fàttali sànq, fan yële gis nañu président de la République dem fa ay jamono, je pense vers 2019 wala 2020, gis nañu tam président de la République jékki-jékki benn ngoon taal otoom dem seeti xalif général des Tidianes. Bi mu génnee, lañ ca dégg moo di Xalif bee ko soxla woon, moom mu ne ko maa la gën a oyof tànk, toogal man ma fekk si la. Ñaari kilifa lañu. Donc président de la République tamit dayo biñ ko war a jox ak cër biñ ko war a jox. Mais situation bu demee nii, kilifa diine yi ñoom la ñuy déglu, ñoom tamit la ñuy sàkku seen ndigal, sàkku seeni ñaan également. Parce que situation réew mi, Serigne Mountakha yàgg na cee wax. Événement yi bi mu fi amee ay jamono 2021, moom bokk na ci ñi waral tension bi wàcc ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dox na ko ci suuf. Parce que nag kilifa yi tamit am na yoo xam ne yu bëri ñu ngi koy lijjanti. Yenn saa yi réew mi del toll ci situation ñu ne na kilifa yi wax. Kilifa yi mosuñoo noppi, mosuñoo noppi. Wax nañu, jëf nañu fa ñu waree jëfee, wax nañu ak ñi ñu war a waxal. Xanaa kay day fekk ne xëy na lañu soxla ni pexe wala lay seen pexe, xëy na dañ ña leen war a déggal ba xëy na jëfal leen ñoom la ñu bëgg wala boog la ñu sàkk ca ñoom, loolooy des. Loo tax ñu bëri di xalaat ci situation bi ne amaana Ousmane Sonko, man sama wàllu bopp gëm naa ne dina déggal xale bi, mais tam bu dee xale bi wax na ak Macky Sall, ñu bëri ñu ngi xalaat est-ce que tam Macky Sall dina ko nangul ko, parce que ñu bëri xalaat nañ ne xëy na Ousmane Sonko bu génnee ci xiifal gi peut-être mën na génn kaso bi. Loolu mën na nekk, mais de toute façon li fi ne mooy kilifa yi am nañu rôle bu am solo. Ku jaaxle ku ne ñoom ngay seeti. Jamonoy màggal lañ toll di ko waajal, kon c'est normal que Touba nekk pôle d'attraction wu mbooleem acteur politique yi. Di nga gis ñëpp dem fa, ku ci nekk bëgg ziyaare kilifa gi, ku ci nekk également bëgg wone pas-pasam en tout cas ci doxalinu réew mi, ku ci nekk également sàkku ñaan ci moom ci luy doxal jàmm ci biir réew mi, parce que ñun ñëpp jàmm rek la ñuy sàkku. Donc man yaakaar naa ne xëy na du yàgg ñu dégg ne Ousmane Sonko dina génn ci xiifal gi. Après nag li ci des peut-être mu dese ci wàllu nguur gi wala bokk wàllu justice mi nga xam ne moom moo yor dossier, te bu dee kilifa gi tam mën na ci am influence, pourquoi pas mën nañ ko ko nangul.
Moom dafa fa ne 142 si la ñu toll tënku ci ab coalition di ay personnalité ay universitaire. La ñu bëgg démb nee nañ moo di rek fexe dox ngir ñu bàyyi président kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko. En tout cas loolu la ñuy sàkku ci président Macky Sall. Sàkkuteef googee nag, président bu Conseil sénégalais des droits de l'homme andi na ci ak tontu. Nee na seen ak sàkkuteef googee fa ñu ko jëmale du foofee, ndax président Macky Sall mënu ci dara. Ku dul juge d'instruction bi yor dossier bi daanaka mënul dara ci li nga xam ne moo di dossier bu Ousmane Sonko. Maître Pape Sène lay wuyoo, ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Bu missive boo xam ne ni waroon nañ ko jëmale président de la République. Li tax ma wax ko mooy bu ñu tënkoo ci wàllu yoon, man de gisuma fenn foo xam ne ni tey ci texte yi ñu am yëpp, commencé par la Constitution qui est la charte fondamentale ak yeneen texte yi ñu am yëpp, fu ñu may sañ-sañ président de la République bu juge d'instruction yore dossier mu mun ci intervenir directement ou indirectement. Am na nag ñuy wax naan moo yilif procureur, mais yilif procureur taxul mu mun a jël, mu mun a dugg ba jëlloo juge d'instruction décision wala influencer ko, parce que juge d'instruction juge bu indépendant la, moom dépendrul ci exécutif, dépendrul ci kenn, contrairement au procureur. May wax foofu ne également procureur parti la, du procureur moom muy jël dogal wax ne dañu war a bàyyi nit may ko mbay négande ko, mais procureur xëy na mën na ko sàkku ko, mën na ci opposé wu, mais juge d'instruction bi nga xam ne c'est un juge indépendant moom rek la ko yor. Te gisuma tey ci wàllu yoon fu président de la République bëgg a mën a sukkandiku pour demander.
Foofu na ba njàngat nga ciy def sorti maître Pape Sène?
Waaw, c'est un praticien du droit, avocat la à la cour, au-delà juste bien sûr ndombal tànk bi nga xam ne am na ko te mu jëm ci li xam te ne ni moo jëm ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama. Day rappeler ay principes de droit, rappeler également li nga xamante ne nii peut-être fu ñu toll ci procédure bi ak li nga xam ne moom moo ci mën a am. Xaj na président de la République day wax ne mënu ci dugal loxoom jamono ji, mais est-ce que tey am na dossier boo xam ne président de la République mënu ci dugal loxoom? Bëgg nañ séparation des pouvoirs nekk une réalité au Sénégal, mais est-ce que président de la République, exécutif bi bu muy incarné ak doole gi mu am di jiite Conseil supérieur de la magistrature, am ci taxawaay, boole ci nekk njiital ki nga xam ne moom mooy ministre de la Justice, garde des Sceaux, mais boole ci tamit nekk njiital ñenn ci ñi nga xam te ne nii ñi ngi nekk ci biir fi nga xam te ne nii moom mooy pouvoir judiciaire, li ci mel ni parquetier yi tey, procureur yi ñu ngi dépendre ci ministère de la Justice, et boo dépendre ci ministère de la Justice, ñëpp xam nañ ne président de la République moom mooy kilifa bi. Donc léegi nag, est-ce que tey jii nii ñi nga xam ne bind nañ bataaxal jëmale ko ci président de la République, Xam nañ ne président de la République, bien sûr, bien que bu fekkee dañoo topp ci wàllum yoon rek, mën nañ gis ne amul benn prérogative, mais ci yeneen anam, en tant que ki nga xam ne mooy incarné exécutif ak yi nga yenn dossiers yi nga xam ne moom ci boppam personnellement dugal na ci boppam, war na ko mën a may dossier Ousmane Sonko mu mën ci dugalaat boppam. Ni mu dugalee boppam ci ne nañu xool Karim ak Khalifa nañu mën a def pour mën leen a bàyyi, de la même manière mën na ko def pour jéem a xool Ousmane Sonko aussi nuñ ko mën a libérer. Yàlla dëgg rek la bëgg tamit. Donc loolu dama jàpp ne bu fekkee ne bind nañ ko jëmale ko ci président de la République, parce que xam nañu dayoom, xam nañu li nga xam te ne nii moom mooy sañ-sañ yi mu am, xam nañu également tey président de la République Sénégal ak na mu koy incarner ak na muy doxalee, am na bien sûr tey jii nii pour mën a intervenir ci yenn dossiers yi nga xam ne, et d'autant plus moom ci boppam sax moo ko wax, nee na am na dossiers yoo xam te ni man maa ci teg sama conc, et loolu cela veut tout dire.
Mu day kàddu Simon Faye yu maître Pape Sène yëkkati, moom président Comité sénégalais des droits de l'homme, ci ab ndaje bu nga xam ne wootewoon nañ ko fii ci diwaanu Ndakaaru. Dialogue institutionnel lañ fa doon waxtaanee ci diggante gouvernement bi ak acteur non étatique yi, xool nees mën a def ba liggéeykat yi ci entreprise yu mën a respecté seen ak seen yelleef. Younoussa Baldé, Mamadou Ndoye.
Donte sax gouvernement bu Sénégal def na ay jéego ngir promouvoir ay entreprise yu responsable, waaye ba léegi des na lu bari. Secteur minier bi doon na secteur boo xam ne daanaka respecté wuñu ak yelleefu liggéeykat yi.
Parce que boo demee ci wàllu mine, am na quand même ay violation, xeetu violation des droits de l'homme yu fa am. Soo jëlee lu mel ni wàllu liggéey bi, souvent dañuy wax ne que ñiy liggéey ci mine yi, seen liggéey ni ñuy liggéey du dëppoo ak législation du travail bi ñu am.
Waaye Sénégal taxaw na temb ngir respecter principe directeur yu Nations Unies yu ñu adopté ci atum 2011, waral ñu amal ndaje bi, ndaje boo xam ne dina tax ñu am plan d'action national soxal entreprise ak droit de l'homme fii ci Sénégal ci entreprise yi.
Ñëpp daje fi pour ñu mun a waxtaan, parce que dañu bëgg a jëmmal li nga xam ne moom la Conseil des droits de l'homme ñaax état yi te Sénégal bokk ci, mooy lan? Fexe ba ñu am un plan d'action national sur entreprise et droits de l'homme.
Li ñu leen laajoon mooy da ngeen di def ay plan d'action. Plan d'action maanaam ay documents yi nga xam moom mooy tax ba intervention yi nga xam ne dañ koy def yëpp ci biir ñu am ci document de référence. Loolu moo taxoon sànq ma naan défi bi Sénégal ay efforts yu bëri def nañ ko, mais le défi resté l'adoption de ce plan d'action là.
Mu di ndaje boo xam ne ñu ngi koy amal ci njàppandal PNUD, secteur privé bi, société civile bi ak département ministériel yu bëri ñu ngi ci participer.
Mu ngoog, mu di lu am solo ak yelleef liggéeykat yi ci entreprise bi. Loolee ñoom moo leen tax a jóg ngir ñu mën koo respecté.
Ñu koy pencoo nii lu baax la. Ñu koy pencoo lu baax la, parce que entreprise yi, il faut le dire, ñu ngi ci problème. À commencer par les travailleurs. Liggéeykat yu bëri, li ñuy jàmbat mooy amuñu contrat, payoor bi baaxul, respecté wuñu heure de travail yi, nangam nangam. Donc y a autant de problèmes yoo xam ne moo tax ba liggéeykat bi mënul nekk à l'aise. Te comme nag liggéey dafa am nu mu bindoo, nu mu war a chartoo bokk, te charte yi ne fii ci biir réew mi, faaw ñu koy waxtaanee.